Dañ ko war a defar ba pare ñu soog a jàng. Mur dañuy daanu. Ak kii classe dañu salte, dafa bëri ay mbóot. Kii fu nga war a toog pour bind dañuy dañ, fu nga toog du baax.
Classe set.
Duñu bëgg ñu defar école bi bu mu baax ba normal, xale mun fa jàngi. Waaw, ndax seen cours yi day tilim, duñu ko war a bale, nettoyer ko. Ak feebar bii di ñëw nuy coronavirus la xaw ma, te xale di jàng te fu mu war jàng dafa war a set, warul tilim. Te douche itam ñi am ko koy nettoyer, ndax su doo jër xale bu ndaw war jàngi école di bale ak di nettoyer, loolu du dëgg. Dañu war a wut koo xam ne dañ ko war a fay muy nettoyer école bi comme nun daan def chaque année di fay ku ko nettoyer ñu koy def. Man de awma yaakaar ndax daan fi mun jàng, ndax dégg am na côté boo xam parce que commencé na daanu, te yeneen classe yi même chose, ñoo bokk àtte, dafa fekk fee dafa njëkk a daanu rek, waaye ñoo bokk àtte.
École bi presque bon suñu enfance yëpp foofu lañ ko defee. Benn ñaar fa lañ jàngee ndàdd ba CM2. Classe yooyu yëpp min nañ ko, fo nañ fa, jàng nañ fa, am nañ fa tuuti xam-xam. Li ñu xam ci àdduna lu ba fa la commencé. Mu marqué ñu trop suñu àdduna, nekk symbole ci quartier bi. Vraiment ñu fekk ka fi, ñu war ko suuxat, war ci taxaw. Ñu gis ni école bi daal am na ay jafe-jafe yu mu am yu bari bari te neexuñu vraiment. Surtout école bi, man pour man entretien école bi moo xaw a des lu bari bari bari. Benn école bi aussi dafa jël benn âge, parce que man vraiment léegi ma dugg ka cinquantaine te fii laa fekk école bi, ba ma màggee fii laa ko fekk. Ça veut dire que école bi lu at yi mu am xaw na bari. Am na samay papa yi nga xam fii lañ jàngee, maintenant ëpp nañ léegi ñu am nañ sax ñu retraité, am ñaa xam sax léegi ñu retraité, parce que ça veut dire que école bi yàgg na. Ñu ko waroon jóg ci école bi defar ko bu yàgg, mais rakiste chaque nawet mu jël ndox daanu, ñu defaraat fii taf fii, loolu mooy indi ay problème, loolu mooy problème école bi.
Ñu ko bëgg le 12 xale yi daan jàng, parce que benn lu ci amoon ay lëndëm lëndëm, Yàlla def na ni ba suba incha Allah à partir du 5 6 7 8, y a une association Tibis Nit bi nga xam ni y avait une ancienne élève bi nga xam ni fa la bokk, vraiment avec collaboration moom surtout dañ koy remercier au passage, parce que suñu woon moom yaakaar naa ni association bi du ñëw fii, te dañ fiy ñëw di 5 6 7 8 di jàppale école bi, daan ko peinture, daan ko carreau, daan ko defaral ba nga xam ni dana praticable, xale yi mën si jàng incha Allah le 12. Dafa yàgg, xam nga école su yàggee nag moom yaakaar naa ni lépp lu si àddina luy yàgg rek lu def 10 ans war nañ ko defaral, mais amul woon réflexion. Te ñaareel ba tam école bi dafa xóot, ndox mi dafay taaju, parce que fuy taaju toujours ndox su tawee yaakaar naa ne day gën a yàq mur bi, te loolu lu si am solo la. Ndox mu mën di taaju, assainissement boobu, parce que nu nu defar defar te defaruñu assainissement bi day daanuwaat. Moo tax assainissement dafa war a ànd ak tabax bi. Donc loolu mooy le problème. Su tawee ñoo daan mujj tëj, ñoo daan jëkk tëj, ñooy mujj tëj. Mais ren ji xëy na taw bi teel na arrêté sax ba nga xam ne aussi tam ba suba incha Allah am na ñuy ñëw di ko defar, loolu nana tane. Mais nag cela n'exclut pas, parce que déwén tam nawet daf fiy fekkaat, parce que lii ñuy wax suñ ko defarul léegi, déwén nawet dafay fekkaat. Donc su ko fekkaatee te defaruñu assainissement bi, day revenir dans la même chose. Donc.